Yaa jingili boy la man Turpin. Yo ngani ngani ngani. Yaa Sokone la defe CI. Mama Jatu mi ma yore woon moo mujj CI. Ginnaaw la defe CP. Ni ma meloon suusi mer bi jugu toon rek ça y est. Maintenant je vais bien. Jingili boy bi màgg na pare nangu samay bien. Léew moom ci aar bi tax ma def ko waar, tout ira bien. Daw naa jàng, yàgg feesal kay d'absence yi, léegi bana jàng. Aar be sauvé sama life mu am sens di taxul ba léegi maa ngi ci jàng. Yow 2012 la mère bi génn àdduna. 2012 la képp mayek yëngal àdduna. Yéene bi àgg na, sa doom ji màgg na, ne nañu yàqu na, buñ sañoon ma sànku man. Eh, gis naa lu bon, gis naa lu baax, def naa lu baax te tux naa bon, dund naa naqar oo ma niga mos naa son fi ma jaar yëpp yéene moo ko sax man sama doom. Tollu naqar bi sa kanam boo yaboo béy ko, bu la ko mbokk unwalee mujjee wax ni béy kon ku la ko waxul day sóob balaa jant bee soo na fekk nga takk sa bagage yi pare def sa show. Góor dëgg day son moo war a leeral sa yoon, yokku sa jom def la kii nga dombul xaddi niga yaa ngeeg sa wërsëg fayital ngir say sët fekk lépp mot sëg, waaye ku nekk sa wërsëg. Yow koŋ-koŋ kenn du ubbi tax ma jot ci gémbi ay ton pare tekki ragalu ma dox ba Hong Kong te du ma bàyyi door ma sax yow koŋ taxul ma taay e luubal naa xaalis coob naa pay ma duuta sekk yóbbu jóori koot gis nga tee du lu ma perte. C'était bon pour moi certes polyvalent dama yett sëtu dem njobok Lamine formation mama jatu abu cam di Abdallah wuyoo na Turpin gëm sama bopp intro sam nga dégg jube wër ma pay ak de li ne ci man rek lay génne dawuma ci tous depuis temps boy laa ko ñeme eh crois à toi et à ce que tu fais bébé Antoine naka donke la ki fait paix et gloire sur ce que tu fais bégal samay fan ci devoir et est-ce que tu sais musique bàyyi ma foo jëm ak man dem ba léegi bàyyi woo ma loon nar ak man xoolal ni ma mel léegi nirootuma ak man booy bi nee na bëgg ma Turpin Ablaye Thiam la nopp tons bi nee na tiise putain doo nekk au top mu ngi mel ni te lay dee tax ma def ci lépp kàddu dëgg laa lay tegal bi lay du ay lépp baleen maag li ma bëgg musique bi lay yëg.